Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku chrétien yi, mboolem kuy doomu aadama ak mboolem diine boo xamante ni bokk nga ca, kàddu yi may wax war na laa laal ba tax nga déglu ma man mi koy wax ngir nga xam lan laa bëgg a wax. Tey ñu ñëw ci kër goo xamante ni ayu bis ci ginnaaw defoon naa fi benn live, waxoon leen fi benn kër gu ñu war a dem seeti, goo xamante ni ñu ngay dund ñàkk gu tar, tumuranke gu doy waar, boole ca tawat yu metti. Sunu demee ba sunu yaay yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu meññ, jur ñu fañ ñu war a juree, sunuy bàyyi bàyyi ñoog ñoom, ñu jël seen lépp dañu taxawu, bëgguñu kenn ci ñun sànku, bëgguñu kenn ci ñun yàqu. Yërmande yaay la. Képp koo xamante ni am nga waajur wuy dund te nga dégg kàddu yi may wax, maa ngi sàkku ci yow nga teewlu ma. Vidéo bii may def laal na bu baax feebaru xel, ndax ki nga xamante ni mooy concerné principal bi dafa am feebaru xel, di crise, di sonn lool, waaye léeg-léeg muy génn di dem du tolloog weeru Yàlla. Yaayam ji nga xamante ni moom moo koy taxawu dem na ba sunu borom wàcc ci moom tawat bu metti. Fi mu toog nii sur place mënta yëngu, mënta bouger, mënta dem fenn. Lépp lu sunu yaay ji di def dañu ko koy defal. Te yaay baaxoon nañ ko xamee dëgg dëgg dëgg, yaay fu doom yuuxoo rek mu dem xool lan la doomam di jooy. Waaye bu demee ba sunu borom tey tënk ko ci benn place ngir tawat, ndax gëm naa ni ak yéen sunu yaay ji mën naa delluwaat dox, gëm naa ni suñu yaay ji mën na delluwaat bu mel ni dara mosu koo jot. Waaye mi ngi des ci yéen, ngeen jàppee ko comme seen yaay. Kenn koo xamante ni mi ngi seetaan sama vidéo bile, maa ngi lay ñaan ngir jëmmi Yàlla, déglul kàddu yi nga xamante ni sunu yaay fas na ko yéene yëkkati. Sunu yaay rek du wax ci vidéo bi, waaye moom tamit doomam jile nga xamante ni bañalu ko dara, bañalul yaayam dara. Wax dëgg Yàlla, te doole yombul, am am yombul. Tey moom wax na ko, su ma doon góor kon tey dinaa dugg ci gaal yi dem bitim réew, lu ma am ma indil ko suma yaay. Waaye jigéen laa, te tey samay rakk yaakaar ci man, sama yaay yaakaar ci man, ma yéene leen ko. Waaye maa ngi leen di xaar yéen ñi nga xamante ni sàkku ngërmande Yàlla rek moo leen tax a jóg, def te Yàlla rek tax moo leen tax a jóg. Maa ngi sàkku ci yéen numéro boobu ngeen di seen ci baar bi, ngeen tàbbal ci seenu ñaq, bu leen xeeb dërëm, bu leen yem dara. Nañu suturaal sunu yaay ji te jëmmi Yàlla tax. Sunu yaay, nan nga tudd ak tey lan mooy li nga xamante ni moom nga ñuy wax ci li la dal? Lan nga mooy li nga xamante ni moom nga ñuy wax ci li dal sa doom ji nga xamante ni moo am feebaru xel? Nan nga koy dundee dëgg-dëgg, sunu yaay?
Ah, sant Yàlla, di dund ak muñ ak naqar, parce que dafa am loo xam ne tamit xëy na danga koy muñ loo suñu borom. Day dem ay 3 weer, 4 weer, yenn saa yi dina jege sax ay Tabaski muy doog a ñëw. Su ma tëddee guddi du ma nelaw, damay yendoo fanaanee xalaat, di xalaat, di xalaat, waaye damay dellu suñu xel, sama xel suñu borom, te xam ne Yàlla mooy tege natt, natt bi ma Yàlla teg nag dama koy muñ, di ñaan Yàlla gindi ma ba wut ku ma faj. Loolu laay ñaan suñu borom. Metti ma, dama dem ba fàtte sama feebar di tal sama doom. Xëy na ndey moo mel noonu, te Yàlla moo def loolu ci diggante ndey ak doom. Ku sañoon nag doo am lu dara lu la metti, waaye nag Yàlla lu la teg nangul, ku dul may sa bopp, ki nga xam ne moo lay may bu la xañee da ngay jël. Waaye damay sant Yàlla bu baax.
Ñoo ko déggandoo, sunu yaay wax na ni moom day feebaram bi sax daa dem ba bëgg koo fàtte ngir feebaru doomam ji nga xamante ni xale la, toll ci buntu àddunaam, war a am soxna, war a liggéey, jariñ boppam, jariñ njabootam. Waaye suñ borom tënk ko ci feebar boo xamante ni day dem ay 3 weer du ñu xam fan la nekk. Yàllaa koy xiir rek indiwaat ko ba ci wetu yaayam. Te yaayam nee na tey su ma sañoon dootul jóge ci samay loxo, waaye li ma koy mën a may dëgg mooy wér. Sunu yaay, bëgg nañoo xam dundinu kër gi fii nan la demee, ndax sunu yaay démb reer ngeen.
Reer bi de mu ngi noonu rek, parce que xam nga tamit jullit du jullit daal du weddi. Lu ñu Yàlla may, bu dee dërëm, bu dee ñaar dërëm, ñu lekk ko.
Ah, tëdd naan suñu ndox te xam ne sant Yàlla rek, comme te Yàlla ñu koy jagleel ñu muñ, parce que gor moo mënul génn ci ay moromu nawleem di dem na may leen ma, parce que da ngay xalaat ëllëg du añ du reer, waaye lu mat a sédd la. Nit di nga nekk diggante boo xamee ne kër di bu mënoon wax kon defe naa kenn du waxati, waaye nag dañuy sant Yàlla rek te xam ne li gor di wéy Yàlla bu ko saay-saay xam.
Li gor di wéyee Yàlla bu ko saay-saay xam. Mel ni kër gii ñu toog tey ab xiif ganesi na leen bu yàgg, waaye mënuñu ko woon a wax fenn fu dul jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñooy suivre en Taxawu Ñu Wéradi TV, te yaakaar nañ leen ci, te am nañ njort bu sell ni sunu yaay ji di ngeen ko dimbali. Ñoo xam journée bi naam démb reer bi sax dañ koy xoolaat, waaye dangaa baax rek di wax ni reer nga, waaye dafa mel ni la ngeen reeree sax taxut ñu tuddee ko ab reer. Amaana da nga di gor moo tax munoo wax lépp. Bëgg nañoo xam ndax ndékki añ ndax jaar ngeen ci tey.
Ah, sant Yàlla rek, parce que muy li ma la wax rek, wax na Yàlla añ moom defuñu ko, parce que li ma la wax gor dafa am loo xam ne ci gor la xaj te ci lay xajit. La samay daan wax weñ mënul dékku dara bu dul doomu aadama. Nee na ma loo lu la mën a metti ci àdduna muñal te xam ne dina jeex, loolu rek la de, waaye du leneen, du añ du reer du ndékki. Damay muñ nag ba dee, li ma wax sama njaboot gi damay muñ. Jour boo la ñëwee ne sama yaay anam ñu ne génn àdduna, gor rek la moo xaj ci yenn yi, waaye du leneen. Parce que rus nga sax sa dëkkandoo dégg la ci yenn yi, maanaam diw de tey jën tàgg, maanaam xale jënd fëgg leen ci ni ñu fëgg ci ni, waaye dara lu fi am. Ay sant Yàlla, dañuy sant Yàlla bu wér, parce que Yàlla lu mu la xañ ak lu mu la defal rek na leen lu ko lu raw lu mu la dencal bés penc nag Yàlla na yéex, loolu la ñuy ñaan. Metti na, tar na, waaye nag dañuy delloo sant suñu borom, parce que gëmul nelawul, ñun mënuñu xamuñu, Yàlla mi xam nag Yàlla def li gën.
Doy na waar, fu ko waay natt rek weesu na ko, fu ko waay natt rek weesu na ko. Man démb reer naa, tey jii añ naa, waaye bis bu Yàlla sàkk damay bàyyi xel ndax am na ñoo xamante ni añuñu. Te tey jii moom sunu yaay ji ku mu ko waxul doo ko xam. Waaye nag Yàlla dañu koy ñaan bis bu Yàlla sàkk, ñu koy ñaan Yàlla suñu borom ni ko Yàlla képp koo xamante ni yaakaar nañu ñun te am jafe-jafe lu mu lekk wala lu mu naan, dañuy ñaan Yàlla lépp lu mu nu fekkee ñu yëkkati ko def ko ca. Même sunu amul lu ñu ca def, danañu jaay sunu téléphone ngir kër googu bis boobu ñu bañ a fande. Moo tax tey jii nii xam naa ni tey ab xiif dañ na fi. Fii ñu toog léegi daañu dem jënd 5 saaku ceeb, daañu indi diwliñ, daañu indi suukar, daañu leen jox lu ñu dépensoo. Suñ borom kat dafa wax ni bokk na ci jaamu Yàlla yi lu gën a màgg nga jox ab jaamub Yàlla bu xiif mu lekk te Yàlla tax. Te man nag ëllëg yomal xiyaam gëm a jëm àjjana ju sedd laa fa bëgg. Moo tax soxlawuma dara ci àdduna, lépp lu ma mënti am, lu ma mënti yor, jaami Yàlla yi rek ñooy borom. Ñi nga xamante ni ñoo may jox dañ naan ma sëñ Pape def ko fi ko jara def, waaye gëm naa ni yéen a koy seede, fii ma ko def jar na koo def. Kon dañuy yëkkati kàddu gi jox ko ki nga xamante ni moom mooy doom ci maire bi, mu yëkkati ay kàddu. Naam jeune la, ngeen déglu ko rek ak xol, ngeen déglu ko ak xel, te xam ne bu waxee dëgg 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 li ñuy dund, amaana lu ngeen yor di ngeen leen ko jox te Yàlla tax.
Salaamaaleykum, di nuyu mbokk jullit yi, di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ci réew mi, di leen wax ne comme ni ko sama tonto Pape waxee ak sama yaay ji, di dund métit bu tar boo xamante ne jéggi na dayoo, di dund loo xamante ne mun naa ne jullit bu ko dégg sa xol war na mën a daw, yërmande war na la mën a dugg. Di kii sama yaay, kii tam di sama rakk, toog feebar ay at, gisul kenn koo xam ne ku ko jàppale la, gisul kenn koo xam ne ku ko dimbali la. Dem nañ sax ba di ko ketal ngir lan? Ngir feebaram bi mu jug si. Yàgg ci tamit loolu, buy toog dañ koy toogal, buy jug dañ koy yëkkati, lépp lu muy def dañ ko koy defal, buy tëdd dañ koy tëddal, buy sang tamit dañ koy sang.
Lal bii nga gis ne bu ci toogee, wallaahi bu jógee nga yërëm ko ndax mu tooy xepp. Ngir lan? Ngir feebar boo xamante ne dab na ko ci dundam, amul kenn koo xam ne ku ko ci jàppale la, ku ko ci taxawu la. Man mi tamit di doomam, di daw guddi di daw bëccëg, lépp lu mu am suba ba ngoon jot ñëw na ko yaay am, bañu lu ma ko dara. Ngir lan? Ngir bëgg gi ma ko bëgg, cofeel gi ma am ci moom. Gisuñu tamit papa joo xamante ne xelam mos na moo ñu mën a gindi, mën ñu yor, ku dul suñu yaay ji toog. Kon tey damay ñaan mbokku jullit, lépp loo xamante ne def ngeen ko ci moom rek, dama leen koy sant di leen ko gërëmee. Ngir lan? Ngir toogaayam bi mu toog yàgg na, metti na. Ngir Yàlla rek te Yàlla rek a tax ngeen jàppale ko, maanaam ba ngir feebaram bi mu jóg si.
Alhamdulilah, ñoo ngi dellu di santaat Yàlla bu wér. Ginnaaw bi nga xamante ni sunu yéene mottali nañ ko, li des kay yéen mooy ngeen mottali seen yéene. Dañoo waxoon dañuy jënd 5 saaku ceeb, bàyyi ci kër gi ab dépense boo xamante ni dana leen mën a xaarandi. Waaye Yàlla dogal bi ñu demee ci magasin bi, 3 saaku ceeb moom moo fa des, moom lañ jënd ak 2 butéelu 5 litres diwliñ. Daañu yëkkati nag 10,000 teg ko ci sunu loxo yaay ngir dëgërloo ko ko, te it di ko ñaan Yàlla bu mu ñu sant, bu mu ñu gërëm, ndax lii nga xamante ni jox nañ ko ko, Yàlla suñu borom moo nu ko jox, te fi Yàlla gërëm rek lañ ko koy defal. Ndax ëllëg yomal xiyaamatul akbaru, kenn ku nekk ci ñun sunu borom dina la laaj dërëm bi nga yor foo ko jëlee, noo ko amee, bi nga ko amee ci loo ko def. Waaye ñun dërëm bii de ñu ngi ko amee ci lu neex Yàlla, te it ñu ngi koy jëlaat tegaat ko ci loxo te Yàlla rek tax. Kon wàccoo nanu ak sunu borom, ndax lii la sunu borom bëgg. Di leen ci xaar yéen ñëpp, di sàkku ci képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bii, sunu yaay bëgg na nga jàppale ko moom ci ak wér gi yaramam. Sunu yaay bëgg na nga jàppale ko moom ci doomam ji nga xamante ni daam feebaru xel. Sunu yaay bëgg na nga jàppale ko ci njabootam gile te Yàlla rek tax. Xeebul dërëm, yéemul million, ndax dégg ngeen kàdduy gor yi nga xamante ni sunu wayjur bu tedd bi yëkkati na ko. Nee na as gor, as gor muñ rek mooy li ko war, te moom nag muñ na ba sonn, muñ na ba sonn. Kon sunu yaay ji, AATGW social ànd ak association taxawu ñu wéradi ñoo la dimbalee 10,000 yi ak dund googu noonu, ngir sunu yaay nga dund ci weer wii nii. Bëggatuñu nga xiif, bëggatuñu nga mar, te gëm naa ni ak ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan, sunu yaay deñ na ci ak xiif te Yàlla rek tax. Kaa bu ñu am ngeen jàppale ñu ci, waaye bëgg nañ kaa bii duñ ci doon lantinoor. Lépp lu ngeen ko yéene, yónnee leen ko sunu yaay jile ngir mu suturaal ci, suturlu ci, suturaal ci njabootam gile. Dañuy yëkkati kàddu gi jox ko sunu yaay, ginnaaw bi nga xamante ni teg nañ 10,000 ci loxoom bu sell bile, xam ne yaa ko fi muñ, moo tax Yàlla indil la ko, duñu ci dara. Sunu yaay, lan ngay wax ci réaction yi nga xamante ni defal nañ la ko? Bul ñu sant, bul ñu gërëm, tey jëmmi Yàlla rek tax, ndax lii ñu def ci Yàlla rek lañ ko def. Te ku bëgg a def ci Yàlla, lu ay bëgg a bari le na ko nangoo def ci Yàlla rek, ndax buy dal muy dellu si. Kon sunu yaay, kàddu yaa ngi noonu.
Man de dama leen di bàyyi Yàlla, Yàlla mi ma leen bàyyil nag, Yàlla na ma leen Yàlla fayal, parce que Yàlla dama ko wax ku jaaxle ñaan ma, ma julli, mënuma jàpp nag, ma julli ñaan ci Yàlla. Yàgg na de, waaye boobu Yàlla tey la ko dogal. Man nag dama leen di bàyyi Yàlla, bu ma leen gërëmul ci sama làmmiñ, sama xol maa ngi leen di gërëm, te loolu la Yàlla soxla. Man nag duma fëkk jëf li sama xol bii, yal na ko Yàlla sotti ci yéen.
Yàlla moo leen tax a jóg te Yàlla ngeen di defal. Yàlla gëmul nelawul de, parce que moo teg ñëpp, tax ñëpp juddu ci yonante bi. Mënoon na ku ne mu jox la la mu lay jox, waaye day seet jaam yi, ndax su leen joxee ndax danañ séddale. Yéen nag yéen a ngi séddale, séddale bi ngeen di séddale, Yàlla gëmul nelawul, moom mooy borom bët bu rëy bi, moo ne ku jaaxle, ku tiit, soo ma ñaanee ma may la.
Kàddu gi jox ko Adama Sène bi nga xamante ni AATGW social def na ko te ñu àndandoo sur le terrain tey, lan la ko jàngal ci.
Ñu leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am contentement. Waaye suñu borom nag dafa dogal ne moo bind yemaalewul, mu gën a yokku. Di ñaanal suñu yaay mu wér ak suñu rakk ji, di wax nekk nattu Yàlla moo koy teg éternel day, il faut que juste nga laxasaayuwaat, takk si sa jàppale sa waajur ba lii ñuy ñaan nag mu nekk ci sa ginnaaw bientôt nga di ko fàttaliku, incha Allah.
Kon tey bëgg naa képp koo xamante ne vidéo bii ni seetaan nga ko tampus laal na la, bëgg naa te nga jàppale sama yaay bu baax a baax, ndax tey su ma delluwaatoon doon dégg lu raw li may dégg ngir moom sax damay jël, ndax jaral na ma ko. Ndax ba mun naa ne ba ñëpp demee moom demul, dafa toog fàttaliku tamit ne moo ñu jur, moo ñu yiir, moo ñu yar, gisul xarit, gisul àndandoo, ñun ñii la ko def. Kon tey bu demee ba toog rek war nañ ko mën a jàppale bu baax, ndax liggéey na ko fi tamit, liggéey na ko fi bu baax a baax. Kon tey mun naa ne pour ñu jàppale ko day yomb tam, ndax suñu borom dinañu taxawu ko. Di sant tamit tonton Pape ak itam ñu mu àndal ñëpp ñëpp ci association bi, di leen wax ne Yàlla rek moo am fay, yal na leen Yàlla fay, Yàlla rek tam moo am ndimbal, yal na leen Yàlla ndimbali ba lépp loo xam ne séntu nañ ko ci ñu am boog lu ko raw wala bu lu kawe seen njortu. Yéen ñi nga xamante ne tamit yéen a siy dugal seen dërëm wala seen ñaar dërëm, yal na leen Yàlla taxaw bu mu ful ko.
Ayca, ñu ngi toog ak nag suñu rakk ji nga xamante ni moo am tawatu wéradi xel. Ñoo ngi ciy xaar képp koo xamante ni Yàlla suñu borom dénk na la ba nga mën a taxaw suñu rakk ji ngir mu delluwaat ak sagoom. Naam, mi ngi jéem, ndax bi ñu ñëwee fekk nañ ko muy fubbal, waaye ndax da ciy sax, da koy def ngir lan? Jéem a yóotuwaat am xelam ngir mu am ci lu mu ko delloosi. Ku baax ki, noo tudd?
Pape Ndiaye.
Pape Ndiaye.
Waaw.
Sa papa nu mu tudd?
Abdourahmane.
Sa yaay nu mu tudd?
Ndeye Diop.
Lan moo lay metti?
Sama damay crise.
Da ngay crise?
Waaw.
Crise bi kañ la lay dikkal?
Ba ma nekkee xale bu ndaw.
Ci la la crise bi dikkal?
Waaw.
Lan nga bëgg fi mu toll nii?
Sama dama bëgg wér, jàppale sama yaay.